Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Waaw, dama demoon appel Seydina Limaamu parce que man dama am
Alayhi salaam. Baay Laay Seydi Maxtaar.
Dama demoon appel Seydina Limaamu, dem kii Cambérène. Donc bi ñu demee Jàmmalaay, yendu fa ba ngoon, ma war a dem Feeling Dakar liggéeyi. Comme moment boobu noonu dama doon génn di jël taxi, jëndaguma oto, sama oto ñëwagul. Ma taxaw ci VDN bi di jël oto, romb ko. Man awma habitude nag, bi muy juddoo Dakar awma habitude stoppé. Mu romb ma, ma taxaw arrêté taxi ba son topp VDN bi di wax, mu rombaat ma, arrêté wu ma ko. Troisième fois ma dabaat ko, mu ne moom dafa foogoon jinnee ko romb. Parce que moment boobu maa ngi am noo xamante ni tey mel naa ko ci melokaan, sol naa yére bu weex te tubaarkàlla, taar baa ngi fa, tey baa ngi fa, lépp a ngi fa. Man ku mu mës a romb rek may bàyyi xel.
Dëgg la.
Kon Yàlla bi ba gis ma.
Xam nga lu waral loolu? Jigéen su boolee taaru, rafet, jongama ak cekkete ba pare xam valeur am, góor bu baax bu ko gis dee foog ne jinne la. Moo tax sa jëkkër foog ne jinne la gis. Léegi dégguma parce que wax bi ba tey maa ngi sonn boobu ba tey. Léegi moom moo doon dawal oto wala yow yaa nekkoon ci oto? Parce que bi nga waxee romb romb, dégguma sa loo wax.
Mais moom moo doon dawal, man may dox ci VDN pour jël taxi pour dem Feeling Dakar, wetu kër Waly Seck boobu fa la nekkoon, Nord Foire.
Boobu moom lu mu doon dawal boobu?
Boobu muy yor tubaarkàlla particulier bu taaru, macha Allah, ànd na xaritam. Man tamit tële naa am oto bu ma yóbbu, may dox ci VDN bi. Kon ma ne ah, oto bii daa
Yow da nga jógee appel ba di wut oto parce que amagoo woon oto. Moom mu romb, naka la rombee? Mu romb ci oto.
Bon, dafa yor oto, comme circulation bi dafa yéex. Man heure bu ma do dab naa leen ñaari yoon. Su ma leen dabee rombaat ne, parce que man damay kersalu arrêté oto muy may yóbbaale. Loolu dama ko def kersa, ma romb rombaat, ma ne pexe bi daal amul. Comme 19 heures, 20 heures léegi mu jot, sama heure direct jot na, ma arrêté ko, mu yóbbaale ma, ñuy waxtaan nag ba mu yóbbu ma ba Feeling Dakar, ma wàcc. Loolu.
Oh, maanaam yow su ma la déggee, da nga jógee appelu Seydina Limaamu Laayil Mahdi alayhi salaam di uti oto. Moom Ousseynou mu nekkoon ci particulier bu taaru, macha Allah, comme jeune bi mu doon rek sagal àdduna yëpp, gis la mu am sentiment ne est-ce que li nit la wala jinne, parce que taar bi man ñun ñii rek ñun nangu ne na taar yaa ci toog yaay borom. Léegi mu dem ñëwaat, ngeen tasewaat, ci la la jël yóbbu la fi ngay liggéey, maanaam ci sa liggéeyukaay nga doon jëm.
Waaw, dama doon defi direct.
Billaay, yaa am fit, yaa am valeur, yaa jàmbaar. Jógee ko ci appel Seydina Limaamu Laay, war a dem liggéey. Jigéen ju am jom rek a ko mën ci réew mi. Léegi noonu la la jëlee yóbbu la nga liggéey, ngeen waxtaan. Waxtaan boobu nag man daf may neex nante ma for ci dara, dama ciy bëgg a for aslëf.
Waaw, waxtaan bi jàmm la rek, parce que dañ doon waxtaan ci àdduna, mu ngi ànd ak xaritam, ñu ngi toog ci kanam, maa ngi toog ci ginnaaw. Comme moment boobu dafa am ay xew-xew yu xewoon ci moom, man tam ñu am même point commun bi, ñu ci waxtaan ba mu àgg. Man de wàcce ma ci rond point, mu ne ma noonu comme da ngay tardé, xaaral ma yóbbu la ba nga egg, ma egg buntu Feeling Dakar, dugg di liggéey, mais.
Baal ma, baal ma, commentaire yi may naa leen liberté provisoire. Ku commentaire lu ma neexul dama koy tëjaat, kenn du commentaire. Lépp ambiance, waxtaan, ñu déglu mère mineur jongama di felfelaale ak jëkkëram ji nga xam ne Ousseynou sagal na bépp jeune ci réew mi. Ñu waxtaanee ko, àdduna amul benn solo, defuñ bàkkaar, defuñ lu bon te du délit. Réglé wala ma tëjaat commentaire yi, yéen a ma gën a xam. Léegi continuel, jongama mineur.
Waaw, bi ma yóbboo moo yegg, ñu weesu loolu. Xam nga nit koo xas ba xam rek, mu gan saay mu woo ma, ñu nuyonte, nga def, yaa ngi ci jàmm, ñuy wax ay waxu damay dugg ci gaal gi. Xam nga nit bu yàggee ngay waxanteeg moom, bu yàggee dafay am yoo xam ne duñ ko mën.
Mu ne lan, dafa bëgg a dugg ci gaal gi?
Waaw, ma ne ko loolu du solution, ñu ciy waxtaan. Donc ba benn moment ñuy waxtaan di déggoo, parfois xelam nekk ci man, mu woo ma. Bu crédit dem jeexee, man xaaral ma woo la, parce que nit nit la rek, ki la xas ba teral da nga koy jàpp.
Dëgg la.
Nga sa nawle dalay mat gaynde, bu yàggee nga rus ko.
Waxaatal phrase boobu, xale yi dégg ko, nga ne lan?
Xam ne sa nawle dafa mat gaynde, bu la matul gaynde matu la nawle.
Waaw. Yaa
Ndax ki nga rus ak ki nga ragal ñoo yem. Ndax nit boo ko rus da ngay mel ni ku ko ragal. Te nit boo ko rus ko rek, bu la ñaanatee dara da nga ko koy may. Mu ne ma duma ci dugg. Te gaal googu ñi ci duggoon ñëpp dañoo faatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Bi ma ko ñaanee tam may na ma loolu.
Ndeysaan, mais boobu amour dugg na wala amour duggagut?
Non, boobu dañ doon sympathiser rek, comme nit ki la yóbbu.
Waa teraanga, maanaam ñaari gor yu seqoon teraanga la rek.
Xam nga nit boo demee ba benn waxtu ngeen xamante, ngeen di communiquer, da ngay seet li nga xam ne mi ngi ci nekk te gënul mu di ko def, nga xam ne ci safaan la jëm rek, danga ko koy aaye. Te man na ma pressentiment su ma gisee loo xam.
Non, d'accord ma bu ma ko nëbbu, neel sa gis-gis bi la Yàlla may moo la wan ne bu demee dee nga ne ko toogal. Wax ma dëgg nag, yow tamit bu ma nëbbu.
Waa kay, mooy sama gis-gis, mooy sama pressentiment, mooy sama yëg-yëg bi suñu borom def ci man. Heure bu ma sentiree dara, keroon Ndeye Gueye wax na ko Maam Ndiaye ne ko wax na Aysatu bis bu ne la suba nga dee, takkal say bagaas. Man sama deewu doom sax gis teg naa ko nii.
Ndeye Gueye suma xarit bi, séri Papa Boy Djiné.
Du la cëpp aéroport man.
Ndeye Gueye baax nag, maa ngi koy nuyu.
Waaw, jéeg bi sëy normalement Ndeye Gueye.
Non, Ndeye Gueye amul morom ci réew mi, kum joteel yaa ko.
Jéeg bi sëy na.
Sëy na bi sëy jotee, fekk na bi fecc jotee, marqué na empreinte am, yàlla jàmmam yàgg.
Kenn du moom Ndeye Gueye, borom xol bu rafet, borom xol jama. Bi ñu jógee ci loolu, jàmm rek. Dama la bëgg a wax Cheikh Ahmed, sama diggante ak moom bi mu leeree sunu borom dogal ko, matul sax 2 weer. Moom ko man kilifa laa.
Bul wax loolu.
Déggoo, dama ne.
Waaw.
Bi lii sunu borom feddalee ko bal ba tàkk.
Waaw.
Mu doon loo xam ne nar a sëri la, ma ne ko nar a sëy, man kilifa laa, parce que am na yu bari sunu borom daf ma koo jagleel.
Dëgg la.
Lii matul sax 2 weer. Parce que man lu dul Yàlla neen la ci man, te doomu aadama yi ñuy def nii wala.
Maanaam fi ngeen Li ma bëgg a laajte mooy.
Doomu aadama yi ñuy doomu aadama yi.
Li ma bëgg a laajte mooy fi ngeen xamante ba fi ngeen sëyee moo matul 2 weer, wala fi mbëggeel duggee ba fi ngeen sëyee moo matul 2 weer?
Fi nga xamante ni mbëggeel mën nañu wax ki nga bëgg am nga am ci moom affection, loolu day yàgg. Nit boo yàggee xam ko rek affection day dugg. Mais fi nga xamante ni nit dëggal na boppam fii, dëggal gi nekk na ba sëy bi nekk diggante bi 2 weer, 2 mois. Mais du ma ko laajee mu ne lii lu ma yëg la, dem naa ba xablu Serigne Babacar, ñu dem ga dëgg ma, mu ne ma dama laa kalaame Serigne Babacar Sy.
Allahu akbar.
Ma ne ko Serigne Babacar Sy ku ma ku ko kalaame, ñu dem ba ci xabru Serigne Babacar Sy di ñaan, di ñaanal ku tedd kooku, mu ne ma dama la faa kalaame. Ma ne ko nag kooku kalaame da nga koy am par force.
Inna lillahi.
Mënoon nga ñëw ci man rek wax ma ko, te loolu ci baatin la, sunu borom ci baatin la koy def.
Mais góor googu day caaxaan.
Am na loo xam ne
borom bukaane bi, yow moom yow sëy dee ñàkk a sëy dee, yow moom na la leer na ñiy ñaan baat ak ay fay ak yooyu doo ci bokk.
wax ko sunu
Yow sëñ Babacar Sy leen la kalaame mu téye la nii, lii baatin la. Yow moom doo dem, yow moom samp rek. Mbaa yëg nga ne le 28 décembre bi Momo Dieng day dem Dakar Arena Sénégal, na ngeen ko yëg. Momo Dieng samp nii, suma chéri bi jongama mineur sampo war a sëy sëy bi, noonu la Momo di sampo saf na ba noppi ca Dakar Arena le 28 décembre incha Allah. 3 fana ci dox, na ngeen waaj te pare. Su loolu passé, bu leen fàtte ne
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.